Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ni yéene safoo chaîne bi di Buzz Actu 221. Mun nañ ne coow mu ngi commencé jug bu baax a baax ginnaaw bi nga xamee moom Samba Ndiaye daal dinañ koy nommé. Ca loolee néegi ni démb daal dinañ def ak li nga xam ni moo di lenn ci ak pétition ngir kat moom mi le mu daal lu mu gën a gaawee bi nga nomination bi nga xam ne def nañ ko ñu daa koy dindi ci lu mu gën a gaawee. Ba tax na askanu Sénégal, rawat na ñi nga xam ni ñoo di woowee seen bopp les patriotes jàmbaar, mun nañ ne ñoom ñi le daal nañ teg ak pression bu baax a baax jëmee ko ci président de la République monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waaye jëmee ko seen premier ministre bi la di Ousmane Sonko, ci ginnaaw nomination bi nga xam ni def nañ ko ci kii di Samba Ndiaye, nekk ancien maire bu Ndofane, yor poste bi nga xam ne moo di poste président du conseil d'administration mu PCA bu HLM SN HLM. Ci loolee tax na militant yu Pastef les patriotes yi daal di lancé ngir ak pétition ngir réclamer bu baax a baax ci lu mu gën a gaawee limogeage ki nga xam ni moo di moom Samba Ndiaye ci ak voix bi nga xam ni voix leen nag la mu voix bi nga xam ni tey jii ak pétition la. Ci loolee sax tax na ñu daal di xamle lu mu gën a gaawee dañ sàkk bu baax a baax ci information yi léegi ngir kat ñëpp daal ci daal di sukkandiku. Ba tax na jamono guñ toll nii ci ay milliers de signatures liñ gis ci ak record bu gaaw a gaaw, ndax kat ginnaaw ba loolee 3000 ci li nga xam ni moo di 16 heures dañaa gis ni ak 3000 nekk na ñëpp ñi nga xam ni jàpp plus de 3000 personnes daal dinañ def ak signature boobu mu nekk 18 219 ci lu jëmmal 21 heures 45. Mën nañ ne ci li ne moo une heure et quelque ci nekk 23 000 mu nekk actuel jamono guñ toll nii. Affaire bi mu ngi yéeg ci jamono guñ toll bi waxee ak yéen. Pétition boobu mu ngi dem ngir kat lu mu gën a gaawee moom mi nga xam ni moo di nomination bi Samba Ndiaye mi la def nañ ko. Ci loolee mu daal nekk mbir yi nga xam ni mu daal di wàcc ci suuf, ñu daal koy dàkk ci lu mu gën a gaawee. Ba tax na mun nañ ne bëriwaa na ñu bëri ñi nga xam ne ñu faroo ci Pastef les patriotes, ñoom ñi la ñëpp koo ci jël ku nekk daal dina bañ boobu la mbir, xam ne bu baax a baax moom mi nga xam ne moo di Samba Ndiaye lu mu gën a gaawee nañ ko wàcceel. Ku ci mel ni Guy Marius Sagna, ku ci mel ni Abbas Fall, ku ci mel ni Waly Bodian Diouf, mën nañ ne patriotes yu bëri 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 ci ñi nga xam ñoo faroo ci parti bi di Pastef les patriotes, ñi nekk ñi nga xam ñu fës lañ ci li nga xam ne moo di Pastef, ñoom ñëpp dañaa sokkas ni ku jàpp ne bu baax a baax ak lu mu gën a gaawee nañu dindi kii di Samba Ndiaye ci nomination bi nga xam ni def nañ ko ko. Waaye ci boobale jamono dañuy daal daw ñëw bi nga xam ni moo di Jérôme Bandiaky, ñu gën ko xamee ci Sniper. Ginnaaw bi nga xamee teg nañ ko loxo la yemoo le 25 septembre, moom mi la di Jérôme Bandiaky, moom mi nga xam moo di Jérôme Bandiaky, ay nouvelle daal na wàcc bu baax, ndax kat juge d'instruction bi léegi dañaa visé li nga xam ne moo di famem ngir kat daal di xamee kii di Jérôme Bandiaky ñu ngi koy toppee escroquerie, détention illégale d'armes à feu et suspension de fonction. Moom nag nga xam ni moo di Jérôme Bandiaky moo nekkoon fi ancien sécurité ci de l'Alliance pour la République, ñu gën ko xamee ci APR. Moom mi nga xam ne moo nekkoon njiitalu ñi nga xam ñoom lañ doon waree Moron du feu jamono guñ toll nii. Ginnaaw bi loolu sax nekkoon fi bras droit ki nga xam moo di président Macky Sall bi fi nekkoon ancien président. Waaye ci loolee mën nañ ne moom mi la ginnaaw bi nga xamee defa nañ ko mandat dépôt yemoo le 25 septembre bi ñu génn. Moom information xibaar gi la di xamle bu baax a baax moom Jérôme Bandiaky dañ daal di jublu ci ñi nga xam ne ñoo di famille, ndax kat jamono jàpp ni jamono guñ toll nii dafa daal di am benn mbir bi nga xam ni moom lañ ko daal di toppee yoonu Sénégal. Ci loolee daal di xamle kat bu baax moom sniper bi da daal di jamono gii dafa daal di am kër gi nga xam ni kër googu la daf ko amee lu dul amin bu jaarul yoon, maanaam fonction publique la dafa nekk fonction bi nga xam ne moom mi le moomu ko benn yoon. Ndax ci loolee mën nañ ne ci tax na jamono gi ñu toll nii état bu Sénégal daal di jàpp ni moom mii la di Jérôme Bandiaky jamono gi nga xam ne mu ngi moom njabootam ñu ngi dundee kër googule ci fonction état. Du loolee tax na ñu daal di jublu bu baax ci ay mbiram foofee ci centre ville bi, daal di xam ne justice bu Sénégal daal di décidé jamono gu ñu toll nii ñoom kat di Jérôme Bandiaky kër googu dañaa pare pour nangu ko. Ba tax na jamono gi ñu wax ak yéen ñii di ay famille daal nañ leen jox lool ak ki li nga xam ni jox nañ leen ne benn notification ngir kat lu mu gën a gaawee moom mi soxnaam si le mu daal di génn boobule kër, ndax kat du kër boobule moom mii di soxna si ak Jérôme Bandiaky ñoom ñëpp le waruñoo am benn yoon di fa daal di bénéficier wu, ndax kat nekk na kër gi nga xam ni nuñ ko amee légalul benn yoon te fonction bi nga xam ni fonction d'état lay doon. Kon nag lu mu gën a gaawee nañ daal di génn boobule këram. Sax la ñu daal di dawee àddu fi nga xam moo di des médias, moom chroniqueur bi la di wee turu Ahmed Ndoye. Jàpp nañ jamono guñ toll ni ginnaaw bañ ko tegee loxo nekk na ak acte yi nga xam ni teg nañ ko ci ndoddam, ndax kat dañaa jàpp ni moom Ahmed Ndoye numéro permis bi nga xam ni moom lañ daal di bind ci attestation bi le moom nekk na numéro bi nga xam ni moomu ko benn yoon. Ba tax nag ñi nga xam ni ñoo di arrestation bi brigade fédérale bi daal def, moom brigade bu recherche bu fédérale bi daal def moom Ahmed Ndoye. Ginnaaw ge loolu xam ni moom ne kat dañ kaa topp daal di koy jàpp jamono guñ toll ni yóbbu ko fi nga xam ni moo di gendarmerie bu Sébikotane, ndax kat liñ ko daal toppee def ko sax li nga xam moo di garde à vue, li nga xam moo di défaut de permis de conduite, faux et usage de faux. Kat tax na jamono guñ toll nii moo am Ahmed Ndoye mu ngi ci loxoy yoon, ginnaaw bi nga xamee jàpp nañ dafa daal mbëkk lenn ci ak motocycliste bala tax na mun nañ ne moom oto ba bile Ahmed Ndoye ñu daa koy téye, xam leen ko bu baax a baax amuloon benn yoon ngir kat daa def lu ni mel. Ba tax na jamono guñ toll nii ginnaaw suñu takk der yi lee daal di jàppale dem foofu milieu bi nga xam ni lieu bi nga xam ni foofu la jéey ba amee woon, moom kat dañ kaa mayoon sens bi nga xam ni mu daal di dem présenté wu ba ñaaw ko. Ginnaaw bañ ko jàppee te ay peesam dañ ko xamle na dem indi li nga xam ni moo di li nga tey ji permis boobule. Waaye ca loolee sax jamono guñ toll nii gis nañu moom Ahmed Ndoye indiwul woon benn yoon ca loolee, te tax na ñu daal di xool gis ni attestation bi ñu ko jox ak permis boobule mën nañ ne numéro yi correspondre benn yoon. Ñu jàpp ni moom Ahmed Ndoye kon jamono guñ toll nii dafa daal di doon dawalee beneen permis jàmbur ci la daal di doon dawalee. Ba tax na jamono guñ toll nii takk der yi daal koy teg loxo ci loolee sax moo waraloon li mel. Ba tax na ginnaaw bee loole ñu daal koy topp di saytuwaat ay mbiram ba jamono gii ñu daal koy jàpp néegi ni démb fi nga xam ni mu ñu waxee ak yéen mu ngi ci brigade bu Faidherbe bu gendarmerie bu Sébikotane, mu nekk ak mbir yi nga xam ni lu daal di yéeme la, ndax kat li waral lu ni mel di loolu moom mi nga xam ne moo di chroniqueur bi ginnaaw ni démb la toog fi ci ak conférence de presse bi nga xam ni moom doon na ko amal ak ci ñenn ñi nga xam ne ay morom chroniqueur am ànd ak journaliste bi la di wuyee turu Cheikh Yérim Seck. Ñoom ñi la dañu daal di ci xamle bu baax a baax moom chroniqueur bii di Ahmed Ndoye mun nañ ne ate ñii di justice dañaa jóg ci kawam bu baax a baax ngir taxawaay bi nga xam ne ci position am na ko. Loolee sax tax na ñoom ñi nga xam ne daal di xamle woon bu baax dinañ jëbal ak plainte jëmee ko ci ki nga xam ni moo di police nationale bu Sénégal. Waaye lu mën a am ba am jamono guñ toll nii mun nañ ne moom Ahmed Ndoye mu ngi ci loxoy yoon. Dinañ xool bu baax a baax naka la wànnent du mujj ak gëtam. Waaye nag lu mënta am ba am naka la mbir bi di ñax nag dafay nekk li nga xam ni luñ daal di koy bàyyi mu delluwaat ak këram la, wala kat dañ ko daal di yóbbu ko ci nga xam moo di yoon. Lu ci mënta am ba am moom Ahmed Ndoye mu ngi garde à vue jamono gu ñuy waxe ak yéen. Bu leen di fàttee abonné, aimer, partager, ndax kat li ciy xibaar ak information ci boobu la mbir ñu daal leen koy indil. Buzz Actu 221.